أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد حبيب المحبوب شافع المفرج الكروب. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbaye bu baax a baax. Sëriñ bi, ci kàddu bàyyi daara yi ak ndey daara yi, ñoom ñëpp ñu booloo jox ma seen kàddu. Dàq ma leen a waxit te gënuma leen a jàng, waaye ñu sas ma ko rek ne ma yëkkati ci ay kàddu ndax mënula ñàkk, ndax fii suñuy kilifa rek lañ fi nekkal, waruñoo am benn kàddu bu ñuy yëkkati. Sëriñ bi, ñoo ngi jotal ak cant ak ngërëm goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu mu yem, jëmale ko ci soppe alxuraan yi nga xam ne tey ñoo teew ci bis bi, di ñaan ci barke Maam Cheikh Ahmadul Kabir, képp ku fi ñëw, Yàlla nañ fi ñëw ay téeméeri téeméeri at ci barkaat alxuraan mi waral jataay bi. Sëñ bi, ci kaddu bàyyi ndongo yi ak yaayi ndongo yi, ñoo ngi jotal cant ak ngërëm di ko jëmal sa mbokk yi nga bokkal Maam Cheikh, ndax macha Allah, am nu jot suñu Borom dimbali ñu, ñu sagal ñu, ñu doon suñuy tiitar, ñu ñëw teew ci bis bi, ànd ko yow, taaral ko ba mu taaru. Ñu ngi ñaan ci barke Maam Cheikh la, yal na Yàlla guddal seen fan te yokk leen ak wér. Sëñ bi, ñoo ngi jotal cant ak ngërëm di ko jëmale ci sa jëmm ju tedd ji. Ñun parents d'élèves yi day ak ndey daara yi xam nañ coono yi ngay jànkonteel ci suñu doom yi. Amuñu sa fay, ndax yaa ngi def ci suñu doom yi loo xam ne mënuñu ko ci ñoom, boole ko ay conditions yu doy waar, te boole woo ci onk, boole woo ci jàmbat, boole ko ngor, toog jàpp ci Yàlla ak alxuraan ak barke Maam Cheikh Mbaye mi tax nga taxawal lii. Mbay sang, bu la neexoon ni lépp du la ci fekk, mënoon nga ne mën naa alxuraan rek, jàngal naa ko samay doom, ci laay yem. Waaye danga xam ne waar wuñ fi bàyyi la, nga war cee bay sa wàll, moo tax coono boo ci amit doo ko gis, coono boo ci jànkonteel doo ko gis, ngir Yàlla ak alxuraan. Sang bi, ñoo ngi jotal ak cant Di ko jëmale ci mbokk yi nga xam ne ñoo génn ci daara ji, tudde seen bopp ay ressortissants. Ñu dem ba suñ Boroom dimbali leen ñu man alxuraan génn, waaye teewul ñu ne dañuy delloo mbatt ca ndaala, di boole seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm di ko dajale di ko indi ci bis bi. Donte le ab lim bu néew lañu, waaye seen pasteef ak seen dëggu ak seen bëgg alxuraan tax na kenn mënu leen ci bis bi, kenn mënu leen ci bis bi. Di leen ñaanal rek alxuraan bi tax ngeen di def leen, yal leen alxuraan wàllu. Mbokk jullit yi, jëf lu mu néew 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 jërul xeeb, ndax doomu aadama dana jëf ci àdduna loo xam ne dana ko xeeb wala mu ci rendre compte, fekk moo ko dimbali. Loolu mooy waral suñu Borom tabaraka wa taala yomal xiyaam bu jéggalee jaam bi ba pare taxawal ko di ko laaj ndax xam nga lu tax mu jéggal la. Muy lim lépp lu rëy lu mu yaakaaroon ne jaamu na ko ko, bu ko tuddee mu ne ko déedéet, ba lim liggéeyoon lépp jeex. Bu ko suñ Boroom waxee li tax mu jéggal ko, du woon sax lu mu bàyyi xel te jëfoon na ko ci àdduna jëf joo xam ne tuutaloon na ko wala bàyyiwu ko woon xel. Kon jëf yii ngeen di jëf di ko def ci bis bii, mu néew ak mu bari, bu ko kenn xeeb. Ñu ñuy fay la ëllëg, te alxuraan kenn du ko fayal, mooy fayal boppam. Mën na kanamam, mën na ginnaawam. Te lii ngeen di def, suñ Boroom moo leen boole ci kuréel yi ngeen xam ne yéenay taxaw alxuraan, ndax alxuraan mën ngaa yor ay milliards te doo ci def, mën ngaa bañ yor dara saw ñaq di ci dem, ndax suñ Boroom moo ko waxal boppam, moo ne fu ñu toll dina am kuréel boo xam ne ñooy taxawu alxuraan. Kon du ku nekk rek mën ngaa jóg def ci. Di biral cant ak ngërëm waa koñ bi nga xam ne mooy Medina Salaam, nga xam ne xataluñ benn ndongo ci koñ bi, ñoom ñëpp ñoo ubbi seeni bunt, ñii jël ci nekk ci ay ndey daara, ñii di toppatoo xale yi, ñii jël ci ñaar ba ñetti ndongo. Kon it yéen it yàlla na leen alxuraan fay. Moo wax ci suñ sang bi nag, sëñ Abdul Aziz, gor la, yaaram la, mën naa muñ te du becc fenn ay jàngoroom wala ay soxlaam. Te sëtu maam Cheikh la. Mbokk jullit yi, ñii fi toog ñooy maam Cheikh. Nañu góorgóorlu ci suñ sang yi ak ci suñ daara ji, ndax moom rek lañu am. Toogaay bi mu toog fii, toogulu fi kenn ku yaakaar ne boppam la fi toogal, nax nga sa bopp. Képp kuy doon ab taalibe maam Cheikh, bokk ci maam Cheikh, sëñ Abdou Aziz yow la toogal fii. Léeg-léeg nag damay faral di dégg ci sama mbokki taalibe yi ñuy wax wax boo xam ne xam naa ne ñàkk xam ñoo koy wax, ndax mën nañ ne def ci moom, def ci daara ji mooy sànni benn xeer nga jam ñaari picc, ndax ni alxuraan di faye noonu la maam Cheikh di faye. Maam Cheikh it kenn du ko fayal, mooy fayal boppam. Taalibe yi yéen mel ne man gàtt xam-xam di wax ne li fi nekkoon mag ñi yóbbaale nañ ko, dañoo xamul. Lépp a ngi fi, dara demul, lépp a ngi fi. Te maam Cheikh moo ko waxal boppam. Lam yajal xattu minna sayyidun sanadun fi kulli dahrin kabiru nafsi wal xaal. Bépp jamono ba ilaa yawmi diin, ba yomal xiyaam di taxaw. Dafa am loo xam ne nag boo ko raxasul ci set ndaa wala sa bool ba mu set nga duy ko comme na mag ña defoon ànd ak sang ya, doo ko mën a am tey.
Kon nañu summeeku te xam ne ñii ñooy maam Cheikh, ñoom la fi maam Cheikh bàyyi, ñooy deretu maam Cheikh. Di ñaan Yàlla guddal seen fan te yokk leen ak wér te bàyyi leen ci suñu kanam, ndax suñu san ngeen. Mbokk jullit yi, am na liggéey buñ fi yëgle woon, mi ngi bëgg a ami at, muy daara ji mi ngi bëgg a yàgg, te ñëpp gis nañ saison yi ni muy doxe léegi. Bu dee tàngoor day metti day gudd, bu dee sedd day metti day gudd, bu dee ab tawit day metti day gudd. Ndongo yi ci situation yu doy waar la ñuy jàng. Sëñ bi nag kuy xaar mu ne la def ma nangam wala mu ñëw ci wax la soxlaam, doo def. Bonne volonté yi nga xam ne suñ boroom mën na leen gan te ñu bëgg alxuraan, nañu xool barab bii te def ci seen alal te xam ne ñàkkuñu ko. Lillaahi wa rasuuli. Sant ma ko nag ndax moom du ko wax te bëggul sax ku ko wax. Ñoo ngi koy jégglu bu baax a baax mbay, bu dee kàddu yu ëpp na ñoo ngi koy jégglu bu baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah Omar, sëñ Omar, kàddu yi mat na, jotale na. Jërëjëf, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay, yow ak ñi nga xam ne ñoom nga séqal daara ji yëpp, di parents d'élèves ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yàlla na Yàlla barke leen seen njaboot gi, ngeen dund ba ñu awu leen ci liggéey ak lépp, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Kabir. Kon ba tey dañuy demaat ci alxuraan ji rek, di woo Ibrahima Ndiaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.
Xasbuka, sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
والأمهات والزملاء وضيوفنا الكرام، نشكركم لحضوركم المستحسن، وتحية طيبة مني إليكم، سلام من الله عليكم. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, di julli ci sangu sang yi, ñi ngi sant, ñi ngi wax ci kàddu ndey daara yi, daara yi Baay Saam, di waxe ci kàddu soxna Mbène Si mi jiite ndeyu daara yi ak Adja ñi taxaw ci daara ji taxawaay bu rafet, ànd kook ndey daara yépp. Ñi ngi boole ndey daara yépp seeni cant ak seeni ngërëm di ko jëmale ci Sëriñ Abdul Aziz Mbay, ni mu jàppe ndonga daara yi, ni mu leen teewe, ni mu leen fonke, ku feebar mu faj, di leen jàppale ci seen lépp ak ay soxnaam ñoom ñépp. Ku ne xam na ni ñetti xale rek soo ko yoree coono la, waxuma laak nga yore lim bu toll nii. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ustaas, di leen massawu coono, di leen balu xaq bu baax a baax, ndax ki la yoreel sa doom rek suba ba ngoon mënoo koo fay, mu jël lu toll ne xarafu alquran dugal ko ci boppam bi, kooku mënoo koo fay. Danga koy ñaanal Yàlla mi nga xam ni moo am fay, te képp ku mu fay nga xam ni fay na la, yal na leen Yàlla fay yéen ak Sëriñ Abdul Aziz Mbay. Oyof lool, baax lool, macha Allah, nekk sang, waaye nag bërigo moom bu diisee du yëngatu de. Macha Allah, ñi ngi koy sant di ko gërëm. Cant gu am fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Bu ñu amoon leneen lu ëpp cant danañ la ko defal, waaye nag dañ lay bàyyi Yàlla rek. Li Yonent bi naan képp ku la defal loo munta fay rek, na nga ko wax jazakallahu xayran. Ñi ngi lay wax jazakallahu xayran. Ñi ngi sant képp kuy dégg suñu kàddu ak képp ku teew ci baas bii, képp ku fi ñëw, bàkkaar boo fi indi Yàlla na ko Yàlla sotti, def ko ay tuyaaba yu baree bari, fulandi ko, dottil la ko ci miisaanu xasanaatam. Képp ku fi jóge, ya ku fi teew ci tànt bi ak ku bëggoon a teew te teewoo, Yàlla na Yàlla guddal say fan, weral say cër. Bépp dërëm bu fi waay def, ñi ngi lay ñaanal Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Ndax alquran ku ko def Yàlla nga lebal. Yàlla moo ne ana kan moo may lebal, te Yàlla kat képp ku ko lebal dina la fay fulandi ko. Kon jotaay bi kàddu, ñi ngi jéggalu ci kàddu yi, ndax suñuy sëriñ, suñuy papa, suñuy yaay rek ñoo fi nekk. Dafa nekkoon ni kàddu gu munta ñàkk la, muy kàddu cant ak ngërëm gu soxna Mbène Si ak ñi mu àndal ñépp. Ñu koy sant sëriñ bi ak ay soxnaam ak waa koñ bi. Ñi ngi baalu ñépp xaq, di baal xaq, di jéggalu ci kàddu yi. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci.
Ci ñun la, ndax soxna Mbène si li mu bëggoon ñu waxal ko ko ëpp na lii, waaye ñu ngi jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا. صدق الله العظيم.
Barakallahu fika.